Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee lu xew fii ci Louga keroog samedi. Ñu tàmbalee ci di sant citoyen yi nga xam ni ñoom ba ñu doxee ci mbedd mi seen loolu la ñu def mooy rôle citoyen, mooy alerter. Alerter mooy aartu ñi nga xam ne ñii ñoom la loola nekk ci seen loxo ngir ñu dem taxawee ji ko ba xam lu mu doon. Li mu doon mooy gis nañu ñoom ñuy dagg 32 garab yu ñu santaane bokk, ndax jot ñoo dagg lépp. Ñu gisit ñu def fa ay panneau. Panneau yooyu lañ ca bind mooy monsieur Moustapha Diop, ministre maire de la ville de Louga, en collaboration avec le GIE Dëggal Liggéeyu PSE, met à la disposition de la jeunesse lougatoise un parc d'attractions et de loisirs. Mooy Moustapha Diop, maire Louga, ànd ak GIE boo xam ne bii ñu ngi ko tuddee Dëggal Liggéeyu PSE, nee na ñoom ñoo jàppandalal xale lu Louga yi benn bërëb boo xam ne bii bërëbu fowukaay lay doon. Mu mel na su fekkee ne dañoo dégg français, du mairie Louga moo am lu mu seq ak keneen, ndax ni ñu ko bindee moom loolu la tekki. Te bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi, danañu gis ne kon du problème mu mairie Louga wala boog du mbirum mairie Louga. Moustapha Diop jëmmi boppam moom moo am lu mu defar seq kook benn GIE bu ñuy wax Dëggal Liggéeyu PSE. Loola suy am, li muy doon doon kilifa ci dëkk bi, am fi sañ-sañ, am fi sañ-sañ, loolu jàpp ma ne mooy yoon wi ñu mën a jaar ba parc boobu di taxaw. Te itam bala ñoo dem ci sori, ki ñuy wax ne mooy promoteur bi, dañu wax ne def nañ ci email am mamcd@icloud.com. Bi ma ko gëstoo, gisuma ko fenn ci internet. Moom ki gën a yomb a gisati mooy www.terangapark.com, existé wul ci internet. Su fekkee ne loolu dafa am, ñu woo conseillers yi ñu dikk. Ñetti conseiller teew nañ fa ak kenn koo xam ne kii moom adjoint la ci maire bi. Ba ñu teewee, kenn ka moom la ñu dénk xale marché, mooy marché yeeg bërëb yi ñuy jaayante jëndante, loolu moom lañ ko dénk. Kon loolu wërtu na doon lu koy rëcc moom su dee projet day am. Ñu ne dañu am benn convention ak kan? Kan la ñu amal convention? Kan la ñuy jëflanteel ci wàll woowu? Su fekkee ne ñii nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñooy promoteur bi, ñooñu moom ay personnes fictives la ñu en attendant ñuy gis lu ko gën a wér, maanaam du ñu ay nit ñu am réellement, du ay nit ñu existé. Kan la ñu siñeenteel? Du ñu siñeenteeg maire yi, Moustapha Diop ci jëmmi boppam, maire yi la ñuy siñeenteel. Ginnaaw ba nga xamee ne conseil municipal toog na waxtaan ci ba ñu juboo ci. Bu fekkee ne préfet nee na moom xam yëg na ko, préfet moom du maire yi, amul droit signer loolu bay joxe autorisation de coupe ñuy dagg 32 garab. 32 garab bu ñu leen joxee diggante garab gu nekk ak moroomam 6 mètre gën gaa tuuti, ku ne xam na ne kon bërëb ba ñuy dagg yaatu na. Projet ba la ma gis ñu bind ko ca loola xajul ci bërëb boobu, wala buñ ko fa bëggee def àddina tukki. Responsable xaale marché wax na ni moom mës nañu jot 2 millions ci frais dossier, frais de dossier, étude de projet. Kon du projet bu ndaw. Wa la mu wax ne mooy lay wi ñu jàpp itam ne installation anarchique, maanaam dañ doon def ay bërëb, ay garage ki yëf ci foofa ci gouvernance, moo tax foofa luñ fa def loo xam ne lii luy jëriñ Louga baax na, dëgg la. Waaye ba tey loolu jugu fa, ndax boulevard bi buntu kër gouverneur la ñuy waggar, waaye am na yeneen yu fa am yoo xam ni wërta am ci kaw boulevard bi. Fii ci ginnaaw hôpital amoon na fa ay kër yu ay suuf yoo xam ne jox nañ ko fa nit, coow jib ci, waa Louga yépp jóg di ci wax. Fan la mujj? Ci ngelaw. Kooka jël ay suufam jaay jox ca ña ko neex, ñu séddoo ko ba fi ñu toll nii projet yi ñu fa doon wax taxawu fa. Projet adjoint maire, avec tout le respect qu'on lui doit, Wax na ni fii ak lundi on essaiera d'y voir plus clair, d'y voir plus clair, loo xam ne en amont dafa waroon a jaar ci table conseil municipal, ñu xool ko, gëstu ko ba mu wér ne lii lu ñu ànd la. Nga ne yow nañ ko xool plus clair, te yow ngay adjoint au maire. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, kenn du la ko may. Kan moo autorisé dagg yi? Loolu itam waruñu woon a toog ba démb, bërki démb, ñu naan kan moo autorisé dagg yi, nan la projet bi tëddee. Louga ñu ñor, bu ñu Louga ñoree, nañu fexe ba lii xew ci Louga ñu koy xam. Bu ko citoyen yi mënta xam, citoyen yi, yéen ñi ñu délégué, ngeen di fexe ba di ko leeral, ba saa yu ngeen koy def, citoyen du jóge ci àll ba rek gis projet bu ne cëpp ci kanamam. Du mairie moo seq ak GIE Dëggal ak Ali Play. Ali Play itam gëstu naa ko, gisuma ko fenn ci internet. Li ci topp mooy: est-ce que xam nañu projet boobu ñaata at lay durer su doon am ci projet ba lay nekk? Est-ce que xam nañu fan lay tàmbalee ak fu muy yem? Est-ce que xam nañu lan la ci dëkk bi di am? Loolu ñu wax étude d'impact tamit, mooy bërëb bi, ndax lii du fi lor kenn. Même bàyyi may wër nañu seet ndax da leen di lor. Bu dee ak caawa la masalan, ay nag daan fa jaar di wëtti, wër nañu xam ndax ñoom danañu lor nag yooyu. Loolu yépp dañ koy étudier waale ci projet. Psychologique nag waxuma ko, mu dëkk nekk ci wetu ay dëkkuwaayu nit. Est-ce que nit ñooñu loola du leen déranger guddi wala mu déranger leen bëccëg? Ñu koy def ci ñetti tëli yoo xam ni dañoo seqante, ay gune di traverser, te xale fu fawkaay ne mu dem fa. Est-ce que amul ay risque, amul ay danger? Loolu est-ce que étudier nañ ko? Fu dee fawukaay, mais am na fi bërëb ci biir dëkk bi yuñ ko mën a def yoo xam ni xëy na foofa risque dana da du bari, te itam bërëb lay doon yoo xam ne suñ ko fa defee foofa la gën a indiqué. Lu mën a xew, lii nga xam ni moom la ñuy def daal bokkul ci liy rafetal ab nekkin, ndax ay nit nag buñ leen jiitalee, la gën mooy ñoom ñu wut aw woy ngir ëllëg. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiital, ñu fexe ba di leen defaral loo xam ne lii su ëllëgee dañ koy fàttaliku, ndax ku seetul sa traayu bàmmeel it war a bàyyi xel ne da nga fiy jóge ëllëg, bàyyi fi jeexital boo xam ne bii dañuy fàttaliku ne yow la woon. Dëkk bii nag, li ñuy saax-saaxee suuf si, defe naa ne bari nañu ko xamul, waaye bari nañu ko xam. Te li ci metti mooy ñi waroon a taxaw pour suuf soosu ñu bañ ko saax-saaxee, ñoom ñooy bokk ci séddoo ba. Te loolu il faut que nag ngeen xam ni nit ñi xam nañ ko, dofuñu. Li wala fi wax naan suñuy nopp xonq rek, waaye du ñu ay liir. Ëllëg bu ñu demee fii ak 10 at, 20 at, boo moytul doomu Louga dootul am suuf su mu dëkke fii ci nii ñu koy defee. Lii jëmul kër. Façon mu séddoo bi tamit rafetul, façon mu séddoo bi rafetul. Il faut que ñu rafetal nekkin wi ci façon bi nga xamee ni moom lañ koy nekkee, ndax nag nekk ci dëkk fu ñu bàyyi ab espace, fu ñu bàyyi ab réserve, ñu xëy suba gis ay nit di ko séddoo. Fu ñu bàyyi tool tubaab bi, ba tey niñ ko séddoo dara leeru ci, ba tey dara leeru ci, muy ISRA gi. Te yaakaar naa ne nag jaadu na ci citoyens yi, bu ñu leen di defaral, te ñoom dong nag ñu tax ñuy defar, ñu xam ci yan condition lañ ko defaree ak nuñ leen ko joxee, ak nuñ leen ko joxee. Maire bi tudd nañ ci turam ci ñii ne 85 parcelles, ñii ne déclaré na 65. Loolu it na ko leeral. Yii yëpp may wax, man awma ci benn intérêt bu dul Louga gii nga xam ni moom la adjoint au maire waxoon ne moo ma ñor. Ndax nag bërëb boo fa juddoo wala nga yaroo fa wala nga màgge fa, dootoo fa jàmbur. Boo fa yàggee def fa lu mat 10, 20, 30 at, dootoo fa jàmbur. Boo fa amee ak njaboot, dootoo fa jàmbur. Boo bokkee ca ña nga xam ne ñii dañuy yor ati kuy defar, amatoo sañ-sañu di toog di seetaan mbir di yàqu. Su ëllëgee say doom naan: "Waaw, ba muy yàqu fu suñuy baay nekkoon?" Loolu moo tax ñu ciy wax. Amuñu ci intérêt ni d'un camp ni de l'autre. Loolu na leer ci bopp képp ku koy dégg. Bu ko defee nag, nañu leeral lii mu leer naññ, nit ñi xam fan la ñuy teg seen tànk. Su ëllëgee lu ciy mën a njëriñ, ñu xam lii mooy njëriñ la. Lu ca loru, ñu xam ne ñun ñëpp ñoo àndandoo woon décider seetaan mu lor ñu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.